Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njolloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës, coow la amoon ca l'hôpital bu Tambacounda ba ñu clamé woon ci yoon ka àndoon ak ki feebaroon te ñu ne dafa yàq derub l'hôpital ba. Coow loolu mujj na ci ñu waxtaan ba déggoo ci seen biir. 35 waxambaane yi songoon géej gi tegu woon ci yoonu Barça mbaa Barsàq fi ñuy waxee, teg nañu leen loxo ca Ndar. Gendarmerie ma nga leen di déglu, ñoom 35 yooyu. Kàdduy député bi di Aliou Dembourou Sow jural na ko kalaame ci yoon. Waa FRAPP France Dégage ñoo ko fa yóbbu, ndax nee ñu kàddu yooyu mu yëkkati kàddu yu musiba la yu mën a taal réew mi. Lu ni mel la naataangoob député bi di Alaaji Malick Guèye wax. Dafay sàkku moom ci pencum ndaw réew mi ñu daje ndax député yi mën a raxasu ci kàddu yooyu nga xam ni seen naataango yëkkati na ko, ndax du kàddu yu baax. Lu aju ci xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci fas yéene àndal. Georges, maa ngi lay nuyu. Ana lan moo ci gën a fës?
La ca gën a fës, Papa Ngagne, gannaaw ba ma la fay, moo di diggante Soumaïla Cissé ak Ibrahim Boubacar Keïta. Soumaïla Cissé woo na njiitu réew ma woon ngir nemmeeku wër gi yaramam ak itam gërëm ko ci li nga xamante ne dugal na ci loxoom ba ñu bàyyi ko. Ca Mauritanie moom, bàyyi nañ ñaari homme d'affaires yi nga xamante ne jege woon nañ ka fa nekkoon njiitu réew di Aziz. Ñoom dañ leen tegoon loxo ndo début weeru octobre ci l'enquête bi nga xamante ne ñu ngi ko jëmal ci ni Mohamed Ould Abdel Aziz yore woon réew ma.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Kon daje fileek ab diir lay doon. Lu aju ci tàggat yaram, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Malal, maa ngi lay nuyu. Lan moo ci gën a fës?
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne. Daan nu ca waxtaanee équipe nationale bu Sénégal war a daje ëllëg ak waa national bu Mauritanie. Mourabitoun yooyee dikk ci Ndakaaru Guinée, la ñu bëgg mooy def fi jaloore, mooy dóor Sénégal ñibbi ca Nouakchott. Daanu waxtaanee wàllu basketball ak ndam genn gu waa LA Lakers jëlee ci wàllu NBA googee. Bu ñu sukkandiku ci ñoom xam-xam, nee nañu buñ ci deful ndànk, ñooñu di waa LA Lakers danañu teg tànk ci NBA bi, ndax seen équipe boobee daa mate ci wàll yëpp.
Jërëjëf Malal, ci kanam nga dellu si yaatalal ñu xibaar yi tàggat yaram yi. Lu aju ci ponk bi di gis-gis, tey dañuy waxtaane lu jëm ci ñàkkum jumtuwaay yi am ci kër docteur yi ba ñaare muy jural ay jafe-jafe ñi nga xam ne ñooy ñi wopp te di fay dem. Ponk boobu la ñu fas yéene waxtaane ci jeexitalu xibaar yi lay doon. Nes tut buñ ci boolee lu aju ci wàllu xibaar yi yéenekaay yi, ñu fas yéene ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Papa Ngagne Ndiaye.
Ni ñu ko waxee ci boppu xibaar yi, dañu koy tàmbalee ca fan li nga xam ni moo di ca Ndar, ndax gendarmerie ba teg nañu loxo lu toll ci 35 ay nit yoo xam ni dañoo songoon géej gi wutali Barça mbaa Barsàq. Ñu jàpp leen nag, am na ci ñu jot a rëcc, mooy ñi nga xam ne ñoo leen doon yóbbu ak ñeneen ñoo xam ne tam dañ doon dem. Loolu nag ci Espagne la ñu doon jëm. Leeral yi dañ ci ànd ak Mouhamed Nabi Silla.
35 candidat immigration clandestine yi jëloon mbëkk mi waroon dem ca Espagne te gendarmerie teg leen loxo, ñoo ngi leen di déglu ci jamono joo xam ni jox leen lu ñu lekk doon jafe-jafe gannaaw lim bu takku bile. Ñoom ñu egsi ci bërëb bi gannaaw 2 fan yu ñu def te lekkuñu, ne itam ci coono ba tax na déglu leen doon jafe-jafe. Autorité yi ñu informé leen ci lu ni mel tey yaakaar seen ndimbal gannaaw ba ñu gisee ni ay doomu Guinée, Gambie ak Sénégal ñu jege sax ci bët saalumu réew mi ñoo bokk ci ñu teg loxo. Tey jii firnde am duñu woon 35 dong, daanaka lim bi ful nañ ko ñaari yoon. Ñenn ñi jot a daw wala sax ñu làq leen ci ndimbalu askan wi lee laata gendarmerie di egsi. Li aju ci koppar gu ñu génnee, 150,000 ba ci 70,000 doon lu ñu génnee, kenn ku ne ak fi nga jógee. Ñi bëggoon dem ci mbëkk mi nekk ñépp ay ndaw, doon it ay góor, soxla nañ lool ndimbal, ndax nag bis bu ñu leen bàyyee sax amuñu luñ ñibbee ci seenib kër ak seenib mbokk. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Buñ jógee foofa ca Ndar, dañu dem ca Tambacounda. Coow lu yemoon ca kër docteur ga fa amoon ba sax kalaame ci yoon amoon ci wàll, ndax li ko sababoon mooy ku àndoon ak malaat moom moo fa jàppante woon ak ñoom, ndax ñàkk jumtuwaay yi ñu ne moo tax ba fajuñu ki nga xam ni moom moo feebar. Loolu nag taxoon na ba kay kilifa l'hôpital ba ni woon da koy kalaame ci yoon, waaye waxtaan ba déggoo mujj na am ci seen biir. Moussa Oumar Gueye.
Kii di directrice bu hôpital régional bu Tambacounda, docteur Thérèse Aïda Ndiaye, nee na dootul porter plainte lu jëm ci wàllu wax jooju nga xam ne jiboon na fi digganteem ak Assietou Koita, lu jëm ci wàllub oxygène bu manqué ci hôpital ak ñi nga xam ne seen bakkan dafa rot ak yeneeni wax yu ci jib. Ki nga xam ne moom mooy pharmacien docteur Salif Samba Diallo daanaka moo dox tànku jàmm. Waaye itam ba tey ci wet gi, ñi nga xam ne ñoo fare ci rado bu Tamba, kuréelu àq ak yelleef doomu aadama, ñoom itam yuuxu woon nañu ngir ki nga xam ne moom mooy directrice bi mu daal di teggi li nga xam ne mu ngi ko doon yóotu ci wàllu plainte boobule. Lu ñu mën a jàpp mooy ki nga xam ne dafa feebar, nekk doomu Assietou Koita bi nga xam ni rawale nañ ko yóbbu ko ci hôpital CTO ca Ndakaaru depuis dimanche ci guddi. Yaayam nag Assietou Koita xamle na ni ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax, defal nañ koy ay analyse ba ñu ngi koy waaj a dugal bloc ngir defal ko opération boobu nga xam ne jotuñu ko woon def fii ci Tambacounda. Ci lu jëm ci wàllu doxalinu hôpital régional bu Tambacounda, docteur Salif Samba Diallo bi waxtaan ak directrice bi nee na daal bëgg nañu jàppale hôpital bi, affecté leen ay spécialiste ngir wàññi saa su ne ñuy évacuer maladie di leen yóbbu Dakar ak feneen. Waaye itam ba tey ñaan na collectivité territoriales yi, muy mairie ak conseil départementaux yi, nañu gën a dugal seen loxo ci doxalin hôpital régional bu Tambacounda. Leneen lu ñu mën a jàpp mooy Mamadou Diène, kuréelu jàngalekat yi mu ñu naan FER, Fédération des enseignants éducateurs républicains, ñoom itam dañ ñu woon danañu déposer benn plainte ci OFNAC ngir xool doxalinu hôpital régional bu Tambacounda. Li am ba des mooy ci jamono ji jàmm daal dina dox diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa direction bu hôpital la ak ki nga xam ne dafa àndoon ak doomam bu feebar muy Assietou Koita, ba ci jamono ji ñu ngi koy toppatool wér-gi-yaramam ci hôpital CTO bu Dakar. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy des ba tey, ndax jàmm jooju am ca l'hôpital bu Tambacounda dafa mel ni mooy waaja am ci mbas mi, ndax donte benn bakkan rot na ci, waaye ni kii démb nag ci 129 test yi ñu def, 24 dong ñoo ci amee jàngoro ji. Dañ ciy ànd ak docteur Mamadou Ndiaye, muy directeur bu prévention.
Ci 639 test yi ñu def, 24 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 8 cas contact, mooy ñi jot ci jàngoro ji fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore feebar bi. Am nañ ci 7 cas yu jóge bitim réew, ñooñu ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 9 ñi nga xam ne ay cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Sacré-Cœur am na ci ñaar, Thiès am ñaar, Cité Biagui am benn, Dakar Plateau am benn, Jëppal benn, Mamel benn ak Ouakam benn. 93 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 6 malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb dibee 11 ci weeru octobre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 15,292 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 13,390 wér nañ ci, 315 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 1,686 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kaddu ñaaw yi tukkee ci député Aliou Dembourou Sow. Loolu nag beneen naataangoob député am di Alaaji Malick Guèye ñaawlu na ko. Ci grand parti la bokk. Moom député bi, li muy sàkku ci Assemblée nationale mooy nañu daal di voté résolution gaaw ba mën a raxasu ci kaddu yooyu, ndax kaddu yu ñaaw la. Alaaji Malick Guèye dañ koy déglu ak Alaaji Njogu Jeen.
Coow loo xam ne day taal réew wala day def loo xamante ne ëllëg Sénégal mën na ci am jafe-jafe, nañ ko arrêté. Fii waxuma pouvoir, waxuma opposition, képp kuy politique wala ngay laaj réew, maanaam sa xeet wala fa nga bokk wala sa tarixa, loolu même constitution bi daf ko tere. Dañu wax ni discrimination religieuse wala discrimination ethnique, boo ne dama créer parti politique pour sama telle ethnie wala dama créer parti politique pour telle confrérie wala telle religion, ministère de l'Intérieur waru laa joxe récépissé. Loolu constitution bi moo ko tere. Donc wax jooju ñëpp ñoo war a jàpp doon benn, arrêté ko mu jeex Sénégal, parce que loolu fa mu yóbbu Sénégal mooy buñ ne ku nekk na nga ànd ak sa xeet. Mais loolu franchement fan la ñuy jëmee ëllëg? Y a combien de confréries, y a combien d'ethnies, y a combien qui dans ce pays? Ku nekk ne léegi sama groupe naa fa jël kenn koo xamante ni moom laa bëgg a fal ci réew mi, mais fan la ñuy jëlee? Donc c'est pas loolu du attention wu pouvoir bi, mais au pouvoir beeg opposition, képp kuy laaj réew Bëgg a jël li ngay laaj réew def ko ci sa waaso wala fa nga bokk ci tarixa wala diine, loolu boo ko defee, maanaam réew mi sax boo ko jëlee na nga ko war a yore doo ko yore noonu. Assemblée am séance kan le mercredi le 14 la war a tijji. Le président de l'Assemblée nationale na jël ay responsabilités am, dugal dans l'ordre du jour, ñu def résolution pour que loolu noonu, propos yooyu noonu, Assemblée nationale déploré ko. Loolu moom budul bu waxuma sax sanction, mais dañ ko war a def mercredi pour wax ne loolu bépp député buy waxate loolu dinañ dugal ay clause au niveau de notre règlement intérieur pour que ñu war la ñu sanctionner la, parce que genre débat yooyu débat yu dangereux la.
Ci loolu la ñuy des ba tey, ndax FRAPP France Dégage ñoom dugal nañ ci seen loxo ba fas yéene clamé ci yoon député boobu. Li ko waral nag, dañ ciy déglu Alioune Badara Mboup, kenn la ci FRAPP France Dégage.
Loolu wax ju garaaw a garaaw la, surtout que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni dafa jugé un ancien président de la République muy Hissène Habré fii ci suñu réew, di ko doon toppee mbir yooyu. Waaye aussi mbir la yu déstabiliser Afrique fu mel ni Rwanda ak yeneen i dëkk. Ndax suñu kuréel nag ñu xam ko mu doon kuréelu panafricaniste, maanaam amul sax waxum xeet, maaye ñi ngi wax lëkkale Afrique yëpp. Mënuñu gëm suñu bët ci suñu dëkk ñu gis nit koo xam ni yaa ngi jël benn xeet di ko wax ni mun na dal ci beneen xeet. Loolu nag la ñu doon kalaame, wax ni procureur de la République loolu apologie au crime la, maanaam day wax ñenn ñi nañu dal ci keneen ñi, gaañ leen wala ñu rey leen. Ci loolu nag ñu visé ay articles yoo xam ne nii moom moo koy punir, mu mel ni article 248, 249, 250 ak 252 bu code pénal. Di ci wax ni fi mu toll procureur moom dafa waroon a autosaisir, waaye ñun nag saisir nañ ko. Comme nag saisir nañ ko, moom amatul lay, amatul aussi porox ndool. Na def rek ni mu defoon ci wàllum Adja Astou Cissé, nga xam ni journaliste la, nekkoon fi nga xam ni moom mooy 7TV, te waxoon ay wax ci wàllum waaso, mu jàppoon ko, woolu ko, di ko déglu. Moo tax ñuy wax ni na woo ki nga xam ni mooy Aliou Dembourou Sow, waaye aussi wax Assemblée nationale comme ni mu ko defoon ci wàllum Khalifa Sall, pour mu lever immunité parlementaire mu mën ko jébbal ki nga xam ne mooy justice su Sénégal, mu mën a def liggéeyam ba lépp li nga xam ne nii war naa tegu ci kawam mu tegu ci kawam.
Ci loolu la ñuy des ba tey, ndax kàddu yu ñaaw la, kàddu yu jur bot di konte ci wàllu xeet la ak waaso, muy kàddu yoo xam ni rafetlu wuñu ko. El Hadj Ndiogou Diène am na ci taxaw seetlu, ñu ànd teewlu ko.
Muy kàddu yu ruslu ci député taxaw woo benn xeet ne nañu jël ngànnaay songu ñi bañ ñetteelu mandat Macky Sall, dafa doon lu garaaw a garaaw, ndax mën naa taalum réew. Et puis sax ndax ñetteelu mandat jax na ko? Ah déedéet, ak ku mënti doon, Sénégal ak njëriñu Sénégal moo ëpp lépp. Te ku weddi laajal réew yu mel ni Rwanda jotoon na dund reyante diggante ay xeet. Tey jii ay milliards jarulu leen ko. Aliou Dembourou Sow nag na xam ne tuuti na pour taal réew mi ak jaxase xeet yi. Moom sax mu yokk ci xar mi karaw ci waxtaan wu mu seq ak suñu naataango yu Observateur ne rëccuwul dara ci kàddoom, te nag ñi déggul làkkam ñooñu la kàddu yi di yéem. Mais kii kan la yépp kàddu yooyu ak làkk lu mu mënti doon nekk na lu garaaw, séeréer ak chinois wala leneen. Te rax si dolli kàddu yooyu du honoré ku ñu tuddee honorable député. Moom kay fi mu toll nii bu yoboo rek ñu ne ñu tuddee ko déshonorable député. Leneen li jar a wax moo di ne Aliou Dembourou Sow bu mu fàtte ne ñetteelu mandat du ay jaasi, du ay jaasi, du ay jaasi ñoo koy joxe, wante askan wi lay neex ñu joxe ko, te ñoom rek ñoo yor kàddu gu mujj gi. Lu ni mel nag moom Macky Sall ak ñi mu àndal nañ ko dugal seen xel bu baax a baax, bañ ko fàtte. Rax si dolli bu doon ci beneen réew, député bi kàddoom yu garaaw yi ay daan dina tegu ci kawam, wante comme que Sénégal la ñu nekk moom masla dafee bëri, nañ ko jàppee noonu rek. Wante li wett wóor moo di ne kii di député Sow bi bala moo waxati na xool bu baax li muy wax, moytu kàddu yu ñuy sow yoo xamante ne day tas réew wala di jaxase askan wi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dellu si fii ci Ndakaaru, wax lu aju ca Kunun ak Kër Ndiaye Lo. Askan wa fa dëkkee ñoom nag siife nañu ay pétition lu toll ci 10,004 signature. Li ñuy sàkku nag mooy seen dëkk yooyu ñu def ko commune. Loolu la ñu bëgg ñu gaawee leen ci. Dañ ci ànd ak Abdou Diouf Diagne.
Nañu feral bàyyi noo suñuy tubéy ak suñu ngemb ak suñu melaan nu dem.
Bëgg-bëgg bu yàgg bi nga xam ne ñu ngi ko door ci atum 2013 ba léegi nag mu ngi doon sàkkuteefu 25,000 doomu aadama yi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk yi di Kunun, Kunun Ngalap, Kër Daouda Sarr, Kër Ndiaye Lo, Mbaba Guissé ak 30 cité yoo xam ne ñoo fa nekk. Def seen gox boobu nag ab commune na sàkkuteef la woo xam ne askan wa dañu ko fonk lool. La bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu collectif bi nga xam ne nag moom mooy xeex ngir ñu daal di def Kunun, Kër Ndiaye Lo ak gox yi ko wër ab commune, Ibrahima Ndoye.
Lañ doon laaj démb mu di commune Kounoune Kër Ndiaye Lo ak 30 cité yi leen wër nekk 20,000 nit ak juróom, ñu biral ko ci benn lël, 10,000 nit ak ñeent signé ko. Ñu def étude technique yi, am koom bi àndandoo. Tey.
Ñun ñooy ñaanaat suñu président Macky Sall que lañ ko waxoon démb en 2013, muy commune Kounoune Kër Ndiaye Lo moo ñu yitteel.
Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu collectivité territoriale di Oumar Gueye, ñaxtukat yooyu nag di wax ak moom ci kàddu yi Adama Samb.
Ba mu tolloo si nattu bi ko Ablaye Wade doon teg, si la ko suñuy kilifa soutenir, moo ñu tere woon am commune si jamono. Kon lenn la ñuy ñaan Omar Gueye bala ñoo wax ak président Macky Sall, nekk mu fay naat bi xoromam, parce que ñun li ñu defoon taxawu ko ba Malick Ba suñu frère ñàkk bakkanam Sangalkam, lu ko raw dinañu ko jaral bu ñu tafee si commune am.
Ñi nag bokk ci comité bi nga xam ne dañu ko teg ngir nag daal di def Kounoune Kër Ndiaye Lo ak gox yi nga xam ne ñoom ñoo ko wëx ab commune, dañu doon janook taskatu xabaar yi ngir nag daal di dëggal bëgg gi nga xam ne daal di nañu koy bëgg dem ak seen bopp. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jërëjëf. Ca Foundiougne la ñuy wutali ak Aminata Goudiaby. Foofu nag mbënd mi di ndox mu bari mi, ku deful ndànk tool yu bari dana ko yàq, rawatina ci dëkk yële di Ndofane Ndari Mousso, ndax ñoom béykat yi jaaxle nañu, jàpp nañu daal bu ñu leen gaawewul ndimbal mën nañoo dem ci ay jafe-jafe dund. Aminata Goudiaby.
Tool yooyu yëpp instant bi ndox mi yóbbu na ko.
Ay tooli dugub la, tooli gerte, tooli mboq ak itam tooli basi, ñoom ñëpp ba fi mu ne ñi ngi ci biir ndox mi yàqu yaxeet. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko moom, dégâts yi jaaxal leen fi mu ne loolu. Ndofane Ndari Mousso la ñu dëkkee, mu di ab village bu nekkee ci commune Diagane Barka. Foofu nag ne ñu la fa yàqu ci ay tool jege na tuuti 50 hectare. Mohamed Touré ci ñi yàqule la bokk.
Lu bare bari 47 hectares yoo xamante ni si enregistrement wu chef de village la. 47 hectares ñu ngi ko enregistré fii yoo xamante ni lépp dund boo xamante ni moom la population waroon dundoo léegi nax saay. Dugubang ci, gerteeng ci, mboqang ci, ñebbeng ci.
El Hadj Mamadou Keita moom mi nag baykatu xaal la, te nee na ay toolam itam ndox mi bëri na lu mu fa yàq.
Les champs de pastèque, il y a quelques gens ici qui ont fait du pastèque et que pratiquement ils ont perdu, ils y avaient dépensé.
Askan yi yeewoo ci Ndofane Ndari Mousso nga xam ni yaakaaroon nañu ren ji am lu bëri ci mbay mi, ne fii mu ne dañu tiit sax ni lu ñu dundalee seenu njaboot dana leen të. Pape Babacar Touré.
Ñi moom tool yi ci xayma mën nañ 40 personnes, ndax 47 hectares moo fi yàqu. Am na ñoo xam ne yàqule nañ 2 hectares, ñi yàqule hectare, ñi yàqule lu ëpp hectare. Borom kër yoo xamante ni jirim nañ ci tool yi, parce que baykat yaakaar naa ne dundul bay la am pour dundee ko. Li ñuy dund noor bi yëpp muy 6 mois yi nga xam ne moom la ñuy dund ci noor bi, nawet bi lañ koy bay. Bu yàqoo kon dund boobu métti na, borom jaaxle na.
Nee ñu itam bëri na ak jur goo xam ni dee na ci ndoxu taw mu bëri mi nga xam ne nemmeeku nañ ko ren ji.
Li nga xamante ni yàqu na fi ci ay jur kenn mënu ko xayma. Ni tool yi yàqoo noonu la jur gi demee. Di ñii dee nañ ci ndox mi, yii sàcc nañ leen. Baykat nag bu dee da ngay bay jënde ko jur, yeew sa kër, jur googu it dem, li nga bayoon yàqu, booba baykat bu ne jaaxle wul waxu dëgg.
Ñuy fàttali ne jafe-jafe bu ni mel commune bu Nioro Alassane Tall féete ba léegi ci département bu Foundiougne, ñoom itam dund nañu ko. Inondation yi yàq na fa lu tollook 100 hectare ci ay tool. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Ca Tivaouane la ñu jëm, fekki fa Cheikh Anta Diop. Foofu moom CM Ababacar Sy ba fa nekk moo nekk ci jafe-jafe yu doy waar, ndax daanaka miir ya ma ngay daanu, ba tax na génération 80 ba fa jaaroon ñi ngi sàkku ci ñoom ñu gaawee ndimbal école ba, ku ne dugal ci sa loxo. Cheikh Anta Diop ci ay leeral.
CEM Ababacar Sy bu Tivaouane daanaka tey jii de am na 54 at. Boo duggee ci école bi day gis nga màggataay gi jéggi na dayoo. Salle de classe yu bëri dañoo màgget, rawatina amuñu ay table banc yu doy, am ay bâtiment yoo xamante ne buñ sàgganu sax mën naa daanu. Ñi nga xamante ne nag jaar nañu ci l'école bi, tey jii ñu nekk ay kilifa, dikkaat ci CEM bi ngir jàppale administration bi. Alpha Mamadou Fall jiite commission information bu amicale génération 80 CEM Ababacar Sy bu Tivaouane.
Parce que école bi ni mu mel nii dafa doy waar, suñu yaram dafa daw. Ñu ne nag léegi il faut ñu def dara ci CEM bi. Fa ñuy xalaate ci la ñu principalu CEM bi yónnee bataaxal ni moom kat dafa bëgg ñun ñi nga xam que ne jaar nañ fi te organiser wu ñu jàppale ko. Ci suñu biir ñu daal di waxtaan ci 2 semaine ñu daal di am ay ordinateur, ay photocopieuse, am ay imprimante multifonction, rame de papier, am ay livres yu bari yoo xam ne xale dañ ci mën a jàng, professeurs yi ci mën a utiliser.
Ñoom seen jëmmi bopp nee nañ daal dañoo bëgg defaraat l'école bi mu yees tàq ba mu neex a gisaat. Loolee ñu ngi ciy sàkku nag képp koo xamante ne doomu Tivaouane nga te jaar ci l'école bi wala Yàlla jox lay ndombal tànk nga dugal ci sa loxo.
Waaw, bâtiment yi màggat na, loolu aussi bokk na ci li nga xam que ñun moom la ñu mëbët defaraat ko ci kàttanu suñu borom, mën nañ ci dara. Di ñaan rek ñi nga xam que ni jaar na fi ñu def ni ñun ministère bi wala conseil départemental bi ñu jàppale ñu.
Loolee nag di mbégte ci parents d'élèves yeeg jàngalekat yi nekk fii ci CEM Babacar Sy bu Tivaouane, di xaar nag bu lépp noppee élèves yi daañu mën a jàng ci dal, CEM bi teguwaat ci yoon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci geneenuk raaya gu am solo goo xam ni jagleel nañu ko Youssou Ndour, muy Académie royale bu Suède, muy académie nag boo xam ni daanaka doomu Afrique yi ci teg tànk bariwul. Mu nekk ndam lu am solo pour ngir dendub Afrique bi, rawatina Sénégal. Mu doon itam loo xam ni dana doon njëriñ pour caaday réew mi di Sénégal. Nañu ànd ci leeral yi ak Anna Rocha.
Ku mel ni Youssou Ndour, ñu tabb ko mu dugg ci kuréel bu mel ni Académie royale de musique bu Suède, bettul ñu bëri ñu yëngu ci wàllu musique bi fii ci Sénégal. Moussa Sy, professeur de musique la, jiite woon Association sénégalaise des professeurs de musique.
Youssou Ndour, ni muy doxale du musique rek la won manoore, wane na ko tam ci organisation entrepreneuriale et cetera. Donc dana parcours am la ñooñu gis war ko sargal.
Académie boobu ñu ngi koy taxawal atum 1771. Mbébétam ne woon fexe ba gën a sukkali musique bi ci àdduna bi yépp, waaye itam yëngu bu baax ci wàllu éducation musicale, rawatina ci wàllu recherche artistique. Moo ne day ñu bëri ñi yëngu ci wàllu musique bi fii ci Sénégal xamuñu ko. Chercheur bi di Moussa Sy am na ci explication.
Waaw, xëy na Suède moom jot ñu xam ñu siiw ñu jógee Suède. Loolu peut-être moo tax mënuñu ko gisee comme ni ñu gisee waa France ak waa Allemagne, waa États-Unis ak yooyu. Mais académie bu baax la quand même.
Léegi nag Sénégal ak Afrique dañu war a profito ci fal gi ñu fal Youssou Ndour ci biir académie bile ngir gën a xoolaat, càmbar lii di système académique ak pédagogique gi.
Suède war na am déjà plus de 200 écoles de musique. Donc kii mën nañu dimbali ci jàng musique bi déjà. Ci ni ñuy doxale ñun tam ñu gën a yokk jàngin bi. Bëgg naa état Sénégal sax gën ci gëstu, parce que musique, art en général, mën na yokkal xale bi lu bari.
Youssou Ndour ci ab message ci page Facebook am nee na mbégte la am ci fal giñ ko fal ngir mu dugg ci bile kuréel. Njiital Super Étoile nee na jéego bu rëy la pour Afrique, waaye itam beneen motivation pour moom, pour carrière am.
RFM bitim réew.
Ci la ñuy daal di dikk daal, muy xibaar yi bitim réew yi. Georges Déthié Diop la ñuy dellu àndal ci. Dañ koy tàmbalee ak Mali. Soumaïla Cissé moom jokkoo na ak Ibrahim Boubacar Keïta.
Ki toggal RFI foofu ca Bamako moo ko xamle ci compte Twitter am. Soumaïla Cissé ñu tegoon ko loxo bàyyi ko fan yi ñu weesu woon Ibrahim Boubacar Keïta ca téléphone ci Abu Dhabi gamu ne. Woote googu nag la ko sabab moo di xool nag la def ci wër gi yaramam ak itam gërëm ko ci ni mu dugal loxoom ci libération ca Mali ba léegi. Nana Akufo-Addo moom am na njort gu rafet ci transition ba président bu Ghana expliqué ca Bamako gamu ne woon démb ci ab tukkib nemeeku gannaaw bi ñu fa taxawalee gouvernement de transition. Nee na daal xelam dal na ci kilifa yi nga xamante ne ñoo yor transition ba foofu ca Mali, ne dana gëm na ne danañ samonte ki seeni engagement. Nana Akufo-Addo ca Bamako ñam fa àndaloon bokk na ca njiitu réewum Nigéria ba woon Goodluck Jonathan, nekk médiateur u CEDEAO ca crise ba ca Mali. Mu di nag tukkib nemeeku bu njëkk ab njiitu réew ci Afrique sowu jant dem foofu ca Bamako.
Mauritanie am na ñaar ñoo xam ne ay homme d'affaires lañu woon, jege woon président bu fa nekkoon di Abdelaziz, bàyyi nañu leen.
Bokk na ci Mohamed Lamine Ould Boubat di njiital société pêche bii di IPR ak Bahay Ould Gade, mokk ci njabootu Gade wi nga xamante ne moom nañ ñoo moom Wafa Holding Financial Afrique. Xamal ñu ne sànq lañ leen libéré, maanaam tey gii nii dañ leen tege woon loxo ndorteelu gu weeruk octobre gii nii ci enquête bi nga xamante ne jëmal nañ ko ci ni Mohamed Ould Abdelaziz yore woon réew ma jamono ji mu nekkee njiitu réew. Ould Bobwat nag moom dañ ko gardé woon à vue 9 fan, ëpp 2 fan ëppale ki nga xamante ne moo di président Aziz 2 fan. Kii di Ould Gade moom nag 4 fan lañ ko tegoon loxo ca brigade de recherche yu crime économique et financière. Dara nag tukkeewul ci seeni interrogatoire foofee ñu leen tegoon loxo. Jeexale ko, Papa Ngagne, ak Nobel bu économie ren gii nii ñi ñu ko jegleel moom mooy ñaari doomu Amérique, ñu ngi wuyoo Paul Milgrom ak Robert Wilson. Raaya gii di Nobel économie nag moo tëj saison bu Nobel yi atub 2020.
Jërëjëf Georges Déthié Diop ci yaataloo ko xibaar yi bitim réew yi. Ci xibaar yi tàggat yaram la ñuy daal di dikk daal, fas yéene ci ànd ak Malal Junior Diagne.
Malal, ñu daal di tàmbale xibaar yi ak lu aju ci équipe nationale, seen daje ak Mauritanie, mu mel ni mën na indi jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñooy gaynde yi.
Ñoom ndax dañoo jàppe ni équipe bu Mauritanie gi dañ ko jàppee kon ñeexu ñebe ci bu ñu sukkandikoo ci ñeen ñu càngat ak xool football. Waaye waa Mauritanie yooyu ñoom li leen tax a dikk fii mooy fexe daal def jaloore yi am solo, ndax dañu nekk ci yoon te nee nañu bëgguñu kenn ku leen téye. Soda Thiam xëy na yëddu seen waajtaay.
Équipe nationale bu Mauritanie nag agsi na si jàmm ca Saly ngir waajal jongante xaritoo gi war a dox ci digganteem ak gaynde Sénégal yi niki ëllëg, bu ñu sukkandikoo ci responsable bu communication Fédération mauritanienne de football, Birahim Sow Deyna.
Non, alhamdulilah, si jàmm depuis démb fii si Saly. Équipe bi mu ngi fii surtout jàng. Dina def lépp incha Allah pour public bi, pour supporters yi. Ñu def un grand match quoi, on va dire.
Mauritanie nag jonganteem yu mujj laata mu doon soobu ci jongante xaritoo yi weerub novembre atum 2019 la woon, digganteem ak Centrafrique ak Maroc. Waaye nag fi mu nekk nii gis nañ que ni loolu teewulee na am ndoxteel gu rafet ci jongante xaritoo yi. Li ko firndeel moo di seen digganteek Sierra Leone gi ñu am ndam aljuma gi ñu génn. Mu di ndam nag goo xamante ni daf leen di gën a jox confiance laataa ñuy sóobu ci jongante gi war a dox seen digganteek Sénégal, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Birahim Sow Deyna.
Matchu vendredi bi, pour confiance bi baax na ci, mais léegi dañu concentré match Sénégal te match prestige la, parce que xam nañu pour le moment niveau yi duñu benn. Ñu def lépp en tout cas incha Allah pour def benn match intéressant en tout cas, parce que loolu mooy objectif yi te préparation match Burundi mois prochain tamit.
Fi mu nekk nii nag amagul benn joueur boo xamante ni déclaré nañ ko forfait ci équipe bu Mauritanie googule, waaye nag am na ay joueurs yoo xamante ni am nañu si ñoom xel ñaar ngir ñu bokk ci gi la jongante xarito.
Parce que après match Sierra Leone vendredi dernier, am na ay joueurs ñu am ay blessures légères. Je pense que mu ngi staff médical bi mu ngi liggéey pour que effectif bi nekk apte totalement.
Ñoom ñooñu ñu dippee les Mourabitoun nag daañu amal seen séance d'entraînement avant match gu mujj niki tey ji ci altine gi ca stade Lat Dior bu Thiès, à huis clos nag lay doon bu 19h jotee.
Si gannaaw Soda Thiam, ñu jàpp ni Samba Keita nekk entraîneur ca Ndar nee na nag ñii di waa Mauritanie daal def nañu ay jéego yu am solo yu tax ñu war leen bàyyi xel bu baax a baax, ndax liggéey bi 10 at a ngi ne ñu nekk ca te lu yàgg dëgg la. Samba Keita.
Yaakaar naa ni du doon match bu yomb. Il faut que ñu leeral loolu aussi que ni match bi du yomb ci ñaari équipe yëpp, donc mais surtout ci Sénégal, ndax li ko waral mooy Mauritanie suñu ay dëkkandoo lañu, te xam nga dëkkandoo booy dajeek moom toujours dafay am motivation bu rëy. Beneen aspect bi mooy Sénégal tey mooy première équipe africaine, kuy taseeg moom da ngay bëgg a def tout pour daan ko. Ñetteel bi mooy Mauritanie depuis presque 10 ans ñu ngi gis ñu ngi liggéey ci benn projet boo xam ni dafa stable, jël entraîneur yoo xamante ni au moins dañ fa yàgg. Entraîneur bi déjà yàgg na fa, li muy liggéey xam na joueurs yi, xam na aussi seen mën-mën ak seen limite, et il a des certitudes comme on le dit. Donc te léegi Mauritanie dafa bëri professionnel, te comme Afrique léegi dañ ne équipe bu ndaw amatul, Mauritanie mënatuñ ko considérer équipe bu ndaw. Donc ñett aspect yooyu boo ko jëlee rek match bi dafay jafe. Beneen mbir bi ci yokk mooy Sénégal dafa génn ci défaite contre le Maroc. Donc défaite boobu yaakaaruñu ko woon mu ñëw. Donc yaakaar nañ ni match bii ñu jëm nag Sénégal dina def tout pour bañ a amaat beneen défaite wala mu am match nul. Donc loolu mooy tax affaire bi dina jafe, mais jafe bi li muy jafe yëpp, Sénégal teewul am na joueur yu xarañ yoo xam ni mën na ko génn ci match bi, parce que lu ñu mënti wax Sénégal moom mooy favori match bi, mais match bi du yomb. Léegi nag favori, il faut nga wane lan moo tax nga nekk favori. Et yaakaar naa ni aussi beneen mbir bi ci am solo mooy dina permettre Aliou Cissé ak xale yi ñu mën a corriger, jubbanti li nga xam ni doxul woon match bee passé. Du lépp a bonoon, mais aussi du lépp a baax.
Ci wàllu basket la ñuy daal di dikk dal. Basket nag mu mel ni Lakers yi mën nañu wax ni NBA fi mu nekk nii ñoom ñoo ko moom.
Ñoom ñoo ko moom, ndax dañu daal di gagné démb coupe ba, jël itam MVP ba ak LeBron James. Bu ñu sukkandikoo ci Makhtar Ndiaye, nekk ku nekk ci NBA Africa, ne équipe bi taxaw na taxawaay boo xam ne mën nañu xaar ci at yi di ñëw yëpp mu jël raw gàddu gi, ndax lii moo tax. Makhtar Ndiaye.
Du ma ne lu ma bett la, parce que avant saison yi kii finale yi di commencé, maa ngi doon waxtaan ak samay xarit yeneen yoo xam ne bëgg nañ basket, et chaque fois je leur disais que man 4-2 laa gis, et puis c'est ce qui s'est passé, parce que Lakers équipe bu am doole la, am expérience, am joueur yu expérimenté. Kii nga xam ne tey mën nañ ne moo dàq basket ci monde bi, muy LeBron James, fa la nekk, te moom mooy leaderu équipe bi, moom moo jiite équipe bi. Maanaam bu doon ab jàkk la, dañ naan mooy ilimaanu équipe bi. Yeneen joueurs yi mu àndal yëpp nekk ay joueurs yu expérimenté comme ay Rajon Rondo, Anthony Davis, bien que Anthony Davis mu ngi soog a ñëw ci équipe bu mag.
Ay ba ci Smith, ba ci ñoom Smith, bon, ils ont un banc très profond, am nañu doole kàttanu jël final NBA bii nii ren. Te lu may xalaat mooy bu ñu xawee gën a defaru, collectif bi gën a jàpp, mën nañ ko tabax ci 2-3 at di ko jéem a wut.
Ñeme tabarkalla, Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax. Dikk dal ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Député Dembourou Sow mi ne woon xel xalaatul Macky Sall di bañ am troisième mandat ci réew mi, bu ko jaree sax ñu gàddu ngànnaay xeex ak ñi ko ko bëgg a xañ. Honorable député Dembourou Sow nee na ci L'Observateur waxam joojee tey la ko gën a wax, réccu ci dara ndax gisul dara lu garaaw ci wax ji. Lim wax ba ñu di ko mbamb ak di ko ŋawta ŋawte ci réew mi, L'Observateur nañu moo di dañoo gis ci réseaux sociaux yi benn vidéo boo xam ne moo ca nekk di làkk ci pël naan képp ku bëgg a taxaw ngir xañ Macky Sall troisième mandat nañu gàddu ngànnaay jàmmaarloo ak moom. Journal bi nañu ci ñu fas yéene jàmmaarloo ak moom, moom honorable député, waa FRAPP France Dégage ci la ñu bokk, ndax nee nañu dañu koy porter plainte tey jii ci altine ji, ne dañoo jàpp ne waxam joojee wax la ju mën a yee fitna ci réew mi. Alioune Dembourou Sow ni ci yéenekaay bi mi ngi xaar ba xam ñi koy porter plainte fan la ñu koy jëmee, ne jàppul ne ci waxam joojee rek wares na ko mën a yóbbu ci yoon, baa nga xam ne ña ko bëgg a yóbbu ci yoon dañu koy diri ngir yóbbu ko ci justice. Mu ne moom ab député la, waxam ji du ca dellu gannaaw, dana ko waxaat sax ca kanamu Assemblée nationale. Moustapha Diakhaté ni ci xët mu njëkk Sud Quotidien waxi député Alioune Dembourou Sow yooyee dafay wane rek ni président Macky Sall yore réew mi, ndax biteel bu nekk la mu def la saañ ba di xeeñ. Biteel baag la ci biir. Journal La Tribune xëy na dugg ci biir ànd APR ak Benno Bokk Yaakaar seenu gouvernance ci la yéenekaay bi xëyee. Ñi ñu tuddee ay nit yi Macky Sall ñoom lay siiwal: maître Augustin Tine la, maître Oumar Youm, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Abdoulaye Diouf Sarr, Maxime Jean Simon Ndiaye ak Seydou Guèye. Ñii ñooy ñi nga xam ne jàpp nañu ne bu président Macky Sall doonoon buur, ñoom ay ndey ji réew la ñuy doon. Réew mi ak programme bi ñu fi teg di PUDC, Source A mi ngi ñuy xamal ne milliards yi ñu ci dugal dem na ci ngelaw li, koppar yi dem na ci Mali foro, ne travaux yi ñu ci doon def yu ca bari baaxul, yenn ya dakkal nañu ko, matériel ya ñu sàcc genn wàll yi, installation yi amul benn entretien. Cheikh Diop mi coordonnateur bu PUDC, Source A nañu bi ñu ko web téléphone ngir bëggoon a waxtaan ak moom ci tolluwaayu programme PUDC bi, waa ji da leen a dugg ba xolam sedd, yàq leen musiba ak mbelengaan ak keteme, ndax ne la leen lu tax ngeen may woo ci sama téléphone personnel portable, ñu ne déet na waaye ngeen may woo bésub dimanche. Altine tey ji Walfadjri xëy na coono ak yaakaar ju yàgg joj yenn ci sinistré yi ca Kër Massar ñoo ngi koy dund. Ci ñoom sinistré yi nekk ci site de recasement yu Kër Massar, am na ci ñoom ñu journal Walfadjri demoon seeti ba ñu xamal leen ne ndimbali président Macky Sall digge woon moo di koppar yu ñu leen waroon a yónnee, ba léegi ñoo ngi toog di xaar, gisaguñu dara. Am na sax ñenn ci ñoom ñuy njoxtu na yëf yi dafa amuk jalgati, ne délégué de quartier yu njublang ñoo bind ci liste ñu ñu war a dimbali ñoo xam ne seen yoon nekkul ci ndimbal yi, du ñuy sinistré te it inondé wuñu. Lii law ci réew mi 6 weer ci weer yu ñu nekk di woppi coronavirus gi, journal Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne guddi yu ñu toll seetlu gi moo di ca Kees ak ca Ndakaaru ñooy barab yi wopp si gën a wullee ñaay ci réew mi. Yéenekaay bi nañu gis nañu ne wopp si mi ngi dellu gannaaw ci Sénégal. Li ciy ñu rek moo di jamono ji nga xam ne réew yu bari ci àdduna bi li ñuy ragal mooy feebar bi wunni waat ci seen kaw. Gis nañu ne fii ci Sénégal ñu bari tegg nañu seen tànk ci fàggu geeg ci xeex bi. Mu di lool journal bi gis na ne bu ñu ci waxul mën naa jur musiba mbaa kumba. Jëye ju rëy ak tiisu mag la ñu Vox Populi xëy di xibaar, mu di ñaari xarit benn bakkan yu faatu ci l'accident ci yoon wi dox ci diggante Kees ak Mbour. Kenn ki journal bi ne nañu Vieux la tudd, ka ca des tudd Ahmed. Moto bi ñu yéegoon moom la benn watab set place fël, moto ba daanu, ab camion ñëw jaar ci seen kaw. Keroog samedi ci digg ba cëggi ci la accident bi am. Dañoo màggali woon, jóge woon Touba doon ñibbi si Ndakaaru. Tiwaawoon ndax gàmmu dina fa am ren? L'Observateur nañu suba ci talaata ji ci lañ ci xam lu leer ginnaaw déclaration bi war a bàyyeekoo ci xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour. Les Échos nañu suba ci la xalifa bi war a wax, waaye for nañuy xibaar bu tukkee ci réunion bi ñu doon amal démb ci wàll wi di xam le ne ndigal li ci xalifa bi jël moo di kenn ku nekk na gàmmoo këram, kër kër bu dakkul jur kër ba ker. Yéenekaay yu bari ñu xëyandul xëy nañu xibaar raaye bi ñu takkal artiste bii di Youssou Ndour. Soleil national nañu suñu Youssou Ndour national bokk na ci Académie royale bu Suède. L'Observateur, La Tribune ak Libération xëy xibaar bi, Youssou Ndour dégg na académicien. Le Quotidien nañu ginnaaw Léopold Sédar Senghor ca Paris, Ousmane Sow ca Paris, Youssou Ndour mooy ñetteelu doomu Sénégal bi doon ab académicien.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu dikk dal ci point de vue, muy gis-gis. Ñuy waxtaane nag kër docteur ak ñàkkum jumtuwaay yi nga xam ne nemmeeku nañu ko fa, te muy faral di indi jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñooy askan wi. Ponk boobu la ñuy waxtaane, di ci ànd ak Ousmane Dia, moom mooy directeur bu établissement public santé ci ministère de la santé. Dinañ ci ànd ak Mballo Dia Thiam, di secrétaire général bu SUTSAS. Ñooy doon suñu ay gan ci gis-gis tey. Ñu nuyu njëkk monsieur Ousmane Dia. Ñu ngi lay nuyu, Ousmane.
Waaw, ñu ngi leen di fay, monsieur Ndiaye.
Ñu ngi lay nuyu, Mballo Dia Thiam.
Maa lay fay, Pape Ngagne, di nuyu say auditeurs yëpp.
Voilà, dañ koy tàmbalee ak Ousmane Dia, moom mooy directeur bu établissement public bu santé ci ministère de la santé. Monsieur Dia, dégg nga li nga xam ni du tey lañ ko mës a wax. Wax dëgg Yàlla, ku ne yàgg na dégg ni li nga xam ni mooy kër docteur yi moom ay jumtuwaay dafay faral di manqué. Loolu nag dafay indi jafe-jafe ci ñi nga xam ni itam ñooy jëfandikoo hôpital yooyu. Ndax loolu gisee ngeen ko noonu ak yan xalaat ngeen ci am?
Waaw, jërëjëf monsieur Ndiaye. Loolu waaw, li nga wax dugguleet, yàgg na ñu koy dégg Sénégal. Waaye tamit damay fàttali nit yi ne lépp mënul mot, waaye li ci ëpp solo mooy li ñu nar a def yëpp, ñu ngi koy def à la kuliyal pour que Sénégal, képp ki nga xam ne foo munti nekk, loo munti soxla nga am ko. Waaye tamit Sénégal du dëkk bi nga xam ne li ñu bëgg yëpp mun nañ ko am, mun nañ ko toppatoo. Dafa indi nag ñuy naan hôpitaux yi fu ñu munti toll dañuy dem ci mutualisation. Li nga xam ne amul fii, ambulance mun na jël nit ki yóbbu ko foofu, wala li nga xam ne am na fa te amul personnel.
Mais ñaare ambulance boobu sax mooy manqué ñaare. Ñaare problème ambulance yooyu sax dafay am.
Mais monsieur Ndiaye, xam nga tamit li ñu jënd ci ambulance bëri na de. Même ci Covid bi ëpp na 100 ambulance jënd nañ ko di ko yóbbu fu nekk. Waaye xam nga li ci ëpp parfois yoon yi day yàq suñuy ambulance. Ambulance yi dinañu dem parfois am ay problème. Loolu yëpp buñ ko dindee tamit, dama bëgg ñi ci xam ne Sénégal du defar équipement, te li ci ëpp si ñi ñuy jox équipement nekkuñu Sénégal, amuñu fi ay ñoo xam ne ñoo leen di représenté. Li indi nag ay
Pour service après vente bi day am problème, service après vente bi day am problème.
Voilà, léegi nag li ci ëpp nag dina ci am problème. Li ci ëpp nag mooy ñun suñu maintenanciers yi, lu ñu am, lu ñu xarañ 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 mooy mun nañ def benn wala ñaar ci maintenance, waaye li ci ëpp ay logiciel la, te ñi ko yor ñu ngi Afrique du Sud wala ñu ngi Europe, te dana indi ay jafe-jafe. Léegi boo ma ko mayee, li indi Tamba nag ñaaw na. Waaye li ko indi mooy juste dafa am benn moment mu am baisse de pression. Te xam nga baisse de pression bu amee, dafa amoon li taxoon ci wàllu Covid. Li kilifa bi waxoon nañ ko def mooy hôpitalu Tamba dafa nekkoon centre de traitement. Ñu ne kon nag hôpital bi, il faudrait que fépp fi nga xam ne war na mën a am malade, ñu def fa installation technique yi nga xam ne oxygène bi dana fa yegg. Bu dee nag dem nañ ba nga xam ne oxygène bi mënu fa yegg, ñu jël lu ñuy woowe ay mini centrale yoo xam ne comme ay kii la, comme ay conteneurs, ñu tegal leen ko foofu. Te conteneurs yooyu am nañu doole bi nga xam ne 10 ba 12 service mun nañ leen jox kii oxygène. Léegi nag bi ñu demee nag ba xam ne nag mbir mi nag jéggi na daya, mënuñu opérer ndaw si, si le médecin yi ne ah kon nag du ñu jël risque bi, nañ ko yóbbu hôpital boo xam ne dinañ ko mën a jël. May nag Yàlla def nag waa kër gi génn di wax wax yoo xam ne li ci bëri amul, te xaw na fitnaal médecin yi ba nga xam ne ñu ci bëri boo ñu deful nag dinañ banque seen loxo. Loolu nag lañ doon ñaawul si mbir.
D'accord, dina loolu xam naa jombul dinañ ci mën a dellu si waat, ndax mooy sax mooy sababu waxtaan bi nga xam ni sumb nañ ko tey. Mballo Dia Thiam, jafe-jafe yi nga xam ni kër docteur yi ñu ngi koy jànkonteel ci wàllu jumtuwaay, loolu mën naa ni wax nañ ñu yàgg na, waaye moom fi mu ko yóbbu da koy yóbbu sax ci ay ambulance ak ay oxygène ak waaye, mais am na ñoo xam ci microcrop sax ak paracétamol sax lañ ko yóbbu. Maanaam parfois nga am li nga xam ni dafa gën a basique sax dafay nekk jafe-jafe ci kër docteur yi. Ndax loolu am nga ci xalaat?
Waaw, xalaat biñ ci am kay moom daanaka jër na ñëpp, ndaxte ñun SUTSAS ñoo njëkk a xeex pour que li ñu naan DIEM, mooy direction des équipements, de la maintenance ak des infrastructures, bi nga xam ne ni dañ ko defoon benn division bu ndaw au niveau de la DAGE du ministère de la santé. Ay ingénieurs nekk fa ak architecte, ñu ñoo xeex ba ñu def ko direction nationale. Pour que ñu mën a ériger donc maintenance, def ko direction bu kawe kawe. Wante nag maintenance aussi, comme ni ñu ko waxee sànq, ak équipement ñoo ànd. Équipement yi nekk ci hôpitaux yi, parce qu'il s'agit actuellement ni ci affaire hôpital, dafa nekk ay équipement de pointe yoo xam ni dañoo cher te dañoo bari njëriñ. Te nag barewuñu aussi bariwaay boobu nga xam ne xel ñëpp mën nañ ci jot. Ba tax na pression bi ñuy teg matériel boobu, pression boobu mooy tax non seulement ñuy gaaw a yàqu, mais yenn saa aussi, comme ni mu ko waxee, comme ñi koy liggéey nekkuñu bitim réew la ñu nekk, day poser problème. Moo tax problème mu maintenance aussi ak ay maintenancier ñu poser problème mu école Diourbel. Nga xam ni waa Allemagne ñoo ñu mayoon école boobule Diourbel maintenance, mais ñun bëri yi ñu ci bëree sax moo taxoon ñu fa njëkk a nekk, ñu mën leen faydaal, mooy les techniciens en maintenance. Te ba léegi école Diourbel boobu dañ ko war a yëkkati encore statut pour mu am gëdd bi mu am. Heureusement que sax yeneen régions yi sax ñu ngi ko ñëw di ko fréquenter. Donc maintenance dafa nekk lu am solo, te budget maintenance aussi dafa am solo, parce que ni ma la ko waxee ni hôpitaux yi, réforme bi daf leen jox ku nekk sa autonomie bopp. Ba tax na nag, mais boo leen nit ki boo ko joxee autonomie ba pare, joxoo ko budget consolidé d'investissement, parce que budget boobu bokk la bu exploitation, moo tax moom mu mën a jënd matériel, di mën a changer matériel. Tant que amu ko nag, amu ko. Ñii dañ leen di may, ñii duñ leen may. Te li ñuy wax couverture maladie universelle, bu ñu ko waxee, dañu war a démocratiser équipement yi. C'est vrai, mi ngi wax mutualisation, mais am na minimum boo xam ne dafa war a am ci structure yi.
D'accord Mballo. Ousmane Dia, wax nga ko léegi, waaye xam nga du rek ci jumtuwaay yi la ñuy yem. Wax nga itam lu jëm ci joxante loxo, muy mutualisation bi nga xam ne war na am ci kër docteur yi, mais loolu doo ko faral di gis, ndax da ngay gis koo xam ni dañu koy jëlee ci hôpital bi, ne ko demal ci beneen hôpital, muy dem ci beneen hôpital ba ñaare bakkanam di ci des. Loolu, est-ce que itam loolu mën nga indi ay leeral ci loolu?
Waaw, jërëjëf monsieur Ndiaye. Loolu dañ ko ñaawlu ñun, te li yées, ñun bi ñu fi toogee, kilifa bi bu mu waxee, dañu ñëw ne hôpitaux yi, képp ki nga xam ne dafa ñëw en urgence, donte amu leen place, wàcce leen ko, ngeen seet ko, xool li ko dal, ngeen stabiliser ko ba pare, ngeen woote ci hôpital bi ngeen di ko yóbbu. Bu ñu fi évoqué ci benn nit te wootewuñu hôpital principal wala fa laaj ngeen ndax am ngeen place. Bu amul place, woo leen famille mu jël si ko yóbbu ko. Ñu bëgg ko directeur ne leen ñaareel bi mooy buggatuñu gis ci biir hôpital au niveau service urgence ngeen ni leen malade ki ko ku mu àndal jëlal ordonnance bi nga dem fële jënd jënd. Léegi nag ñun ay dispositions yoo xam ne dañ ko jël, nar ko appliquer, di ko appliquer, di ko topp, di ko seet, di ko seetantal, ndaxte dañu bëgg loolu bu amee ay daan am, parce que sénégalais yi ñoo ñu tax a toog, ñoo tax a toog ñëpp, waaye il faut mu nekk.
Waaw, mais léegi yow sànq da nga ñàkk a ñaaw, da nga ñaawlu ñaxtu bi nga xam ni ñi nekk Tamba ñaxtu nañ ko ci seen malade.
Waaw, mais xam nga lu tax ma
Te loolu aussi, bu fekkente ni ñaxtuwuñu ko woon, yow doo ko xam, keneen du ko xam.
Non, xam nga lu tax dinaa ko xam? Parce que man bi 2 weer a ngi nii bi jafe-jafe commencé, astafurlah, weer a ngi nii bi jafe-jafe commencé am ci oxygène bi. Directeur bi daf ñu woo, ñu woo fournisseur bi nga xam ne du ma tudd turam, mi ngi fii, expliqué ko coono bu ñu am. Mais lu mu ci munti am mooy yow xam nga ko bu baax, ndaxte yàgg nga ci, xam nga ne hôpital du loo xam ne donte jafe-jafe am na dañ ciy taxaw di xaar. Ñuy continuer di ko liggéey, mais di xaar màggal bi bu mu jeexee ndax waa ji dina mën ñëw réparer ko. Te ñooñu tamit dafa am lu bëri loo xam ne dañ ko ciy teg. Moo tax ma ne la li nga wax am na solo. Li ñuy ragal rek mooy ñu ñuy jéebaane di ñu wax loo xam ne amul, naan képp ku fi dee lii moo ko deewal, ba nga xam ne ñi fa nekk, parce que xam nga dafa am lu doy waar lu am ci médecine, mooy le caractère aléatoire, mooy nit ki da ngay faj waaye wëral Yàlla moo ko yor. Léegi nag ki nga xam ne moo lay faj bu demee bay tiit ndax bu jëlee nit ki, ndax te seetlul benn mbir, bu ñu jëloon xale bi dugal ko foofu, jël risque opéré ko, Yàlla def leneen, ñu ne kon hôpital bi la. Léegi nag bu ñu continuer ci mbir moomu, médecin bi dootul am fitu ñëw taxaw, donte loolu lañ ko jàngal pour ne ah, xaaral ma jël risque. Lu tax ma wax la loolu dafa am solo. Boo ko xoolee équipement yi, ñun dañuy jël at bi lu ëpp 2 milliards jox ko hôpitaux yi pour jënd équipement yi. Fa yaakaar naa ne lu ëpp 18 milliards ci équipement dugg na fi, ñu koy jox pour laboratoire ak fu nekk, ndaxte li Mballo wax sànq dafa am solo. Mooy centre bii ngay gis nii mënul former lu dul ay techniciens. Te Sénégal tey boo ko xoolee ba xool, 15 wala 17 ingénieur rek nañ fi am. Te ñun dañu bëgg léegi hôpital buñ fi ibbi ay ingénieur yor ko, ndaxte monsieur Ndiaye, ci loolu lay daanelee. Gis nga maintenancier yi dañu mel ni yeneen catégorie, mooy ni ngay gisee pédiatre di gisee maintenancier boo gis dafa am luy spécialité am. Kii accélérateur de particules la mën a defar, kii scanner, kii lii, kii lii. Donc ñoom mënuñu am spécialisation yooyu yëpp. Te nag boo demee si dëkk yi ñu ëpp doole sax, mënoo dugg service de maintenance bi gis fi ñooñu ñëpp nekk.
D'accord, jërëjëf Ousmane. Mballo moom wax naa ko, wax nañ ci léegi ak Ousmane, waaye yow aussi dama la ci bëgg a interpeller, parce que mbir mi du rek plateau médical bu élevé wala affaire maintenance. Parfois ci kër docteur yi, moo xam yu kawe yi la ak yu kawewul yi, paj mu bi gën a ndaw sax pour nga am ko fa ñaare dafay jafe, te loolu ci jumtuwaay yi la bokk. Loolu itam lan moo ko war a mën a sabab?
Waaw, li ko mën a sabab mooy problème bi d'abord problème mu maintenance yi wax nañ ko, mais problème aussi comme ak problème responsabilité yi nekk ci structure yi, parce que wax na problème mu ak oxygène bi am Tambacounda, mais problème oxygène ñun ñu woon nañ ci, parce que loolu moo amoon Ziguinchor. Te Ziguinchor, comme que nguur gi def na ay effort ba indi ay centrale d'oxygène, parce que bu njëkk ba centrale d'oxygène amul woon, ay ñaari kër yu nga xam ni mënu ma ñàkk wax seen tur.
Sahel Gaz ak Senghor ñoo doon joxe bonbon yi. Fu mu nekk nii, dañ daan jël oto fii, jël fii obus, teg ko ci camion marchandise, yóbbu ko ba Tamba wala ba Kolda. Loolu am na ay effort, mais lu toll ni Ziguinchor, buñ ko wutalee centrale oxygène, def fa un centre de traitement pour ñu am Covid, mais raccordé rek ñaari bâtiment yooyu pour que oxygène mën fa am guddeeg bëccëg, loolu problème mu càggante la. Am na yu mel yoo xam ne ay problème de comportement la. Yi ci des mooy wax na 2 milliards, mais ñaata 36 hôpitaux la ñu am te 36 hôpitaux yi boo ci génnee non hospitaliers yi. Mais diggante budget Sénégal bi nekk presque 193 milliards, mais boo leen ci joxe lu dul 11 milliards, mais du ñu am lu ñuy jëlee investissement, même dotation aux amortissements ñu war am pour que équipement bi bu amee at yi mu war am nga.
Kon problème mu moyen la daal, bu ma la déggee. Problème mu moyen la wala problème mu volonté la pour yow? Volonté la wala moyen la?
Am na problème de volonté, parce que volonté bi mooy yaa war a wax ni man, hôpital li mu koy jox dafa néew, naa ko jox li mu ko war a jox.
D'accord, kon loolu leer na.
Yaa war a école de maintenance, naa ko ériger en école doctorale sax s'il le faut.
Merci.
Ensuite maintenant, dotation aux amortissements aussi dañ ko def.
Merci Mballo. Alors kon Ousmane, dégg nga Mballo li mu wax, moom dafa jàpp ni problème mu volonté la, maanaam problème mu yéene la jëm ci paj mi, bokk na ci li war a mën a indi jafe-jafe yi. Ndax gisee nga ko noonu? Xam naa. Allo Ousmane.
Gisee noonu, waaw, monsieur Ndiaye.
Waaw, nga ni.
Xam nga lu tax ma ne du problème volonté? Parce que nit ki bu demee ba def formation, ñëw dugg ci biir hôpital, dara indiw ko fa gannaaw Yàlla lu dul faj. Léegi nag ñun dama leen ne rek foo mun ci dem nag, am na ñoo xam ne tey ak domaine boo ci mun te am na ñoo xam ne dinañ liggéey liggéey bi mu rafet, am ñoo xam ne dinañ traîner, am ñoo xam ne dinañ def leneen. Waaye li ci ëpp loolu mooy ñun liñ koy waxee mooy dinañ teg li nga xam ne tey daan yoo xam ne ñooñu bu dee dañuy dem di foowee bakkanu doomu aadama Sénégal yi, dootuñu leen may fuñ ko toogee. Waaye loo gis rek, il faut ñu ci dem ndànk-ndànk ba yegg ci.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ma gërëm la bu sant Ousmane Dia, ma gërëm la bu baax, sant la di Mballo. Bu fekkee am na loo ci mën a teg aussi ci lu gàtt, nga baal ma.
Waaw, li ma mën a teg rek mooy nañu góorgóorlu xam ni hôpital ak fi mu nekk ni nit ñi defatuñu presque clinique, presque appareil yi ñoom ñooy natt, appareil yi presque ñoom ñooy faj. Na appareil yi donc ni gàññi, parce que dañuy wax couverture santé universelle. Nit ki warul def 400 kilomètres pour benn scanner wala 400 kilomètres pour benn équipement. Équipement yi nañ leen dolli, ni ñu jënd ay milliards, ay milliards di ko def feneen, nañ ko def ci ay équipement, def ko ci formation. Def ko ci aussi fexe ba nit ñi aussi toog di faj.
Jërëjëf Mballo Dia Thiam, jërëjëf Ousmane Dia. Ñoom lañ doon dalal ci seen ponk bu mujj xibaaru diggi njoloor gi ak rajo Futurs Médias ci gis-gis tey. Ñu jaajëfal leen bu baax. Ñu àndoon ci technique bi ak Abdoulaye Diop, Yacine Pouye ci digital bi, El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci réalisation bi, Pape Ngagne Ndiaye nekkoon ci waxukaay bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen jox daje incha Allah nes tuut ak Soxna Aminata Ndaw mu dikk ak yéen ci tàgge yi ak yëgle yi. Jërë ngeen jëf.